A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag ñu ngi fii ci résidence Cheikhul Khadim Daarul Mannaan, muy kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo jàkkaarloog ancien garage Dakar bi, ci ndaje moo xam ne turandooy sëriñ bi ku baax ki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñoo ko fi amal ci njiital Sëriñ Xaadim Ñang, di ku baax, di ku ràññeeku, di ku ñëpp xam. Xam naa bu ñu duggee ba ci waxtaan yi, Sëriñ Xaadim Fall bu jëlee kaddu, lu ci mat a leeral dana ko leeral incha Allah. Dañ doon ubbi rek di wax ne ndaje mi nag ñi ngi ko amal fii ci 8 fan ci Ramadan atum 1443 ci ati gàddaay gi, waral tombeek le 10 avril 2022. Xam naa dañuy gàttal foofu jox Sëñ Xaadim, bu ko defee moom mu nuyoo sooboog ñoom ci waxtaan wi ba kuy teewlu xam lan mooy illay daje bi nga xam ne moom lañ dajaloo fii tey ci kër Sëñ Tuubaa gi. Bisimilah Sëñ Xaadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ci fi nekkal Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu boroom yàlla na ko yàggal te wéral ko. Ñu ngi ciy teg mbooleem suñu kilifa yi nga xam ni ñoom lañ nekkal ci biir dëkk bi, waaye di nuyu sunu kilifa gi nga xam ni moom lañ bokkal jataay bi, di Sëriñ Xaadim Ñang Afia, di président d'honneur daayira turandooy Sëñ Tuubaa yi di Fatxul Xafaar. Cheikh Ibrahim, ni nga ko waxee, tey jii ñu amal jataay bu njëkk ginnaaw ba nga xamante ne ni liggéey bii di daayira turandooy Sëñ Tuubaa yi Fatxul Xafaar boole nan ko muy benn liggéey ak daayira sunu magi murit yooye nga xam ni ñooñu jiitu woon ci lef mi, tuddee ñu tuddoon Safinatul Amaan fi xidmatil Qur'an, muy daayira boo xam ni sosu woon na lu jiitu daayira Fatxul Xafaar di sosu. Yàlla dogal bi daayira Fatxul Xafaar di sosu, di dox di dox année 2005 yi ba yegg si jamono jii, ñu am ndéggat ci loolee ni am na daayira boo xam ne kat am na ay magi taalibe yu ko taxawaloon, jublu woon dajale turandooy sëriñ bi. Ci lañuy xeñtu ba jokkook sunu baay bu baax bi di Sëñ Xaadim Ñang Afiya, waxtaan ak ñun, leeral ñu sunu jubluwaay ak sunu sosoog fi nu jëm. Ñu wax ko ko, lam njëkk a wax mooy bokk naa ci liggéey boobu. Kon mel na ni lu mu rafetlu la muy sosu gi ak jubluwaay bi. Moom it bi ñu leeralee liggéey bi nga xam ni taxawaloon nañ ko ay jamono, jëmoon ci dajale turandooy sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak xam-xami diine yëpp. Moom it bi mu ñu ko waxee, mu dëppook ñun it sunu yéene, ñoo xam ni lii daal xëy na jëmm yi ñoo soree, wuute ay barab yu nekk, waaye benn jubluwaay bi la. Booba ci lan boole liggéey bi muy benn. Ñu waxtaan ak bureau bi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon bureau Fatxul Xafaar bu njëkk ba, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko, ñu boole ko muy benn. Ñu amoon it yéeney jël Sëñ Xaadim mi, Sëñ Xaadim Ñang Afiya mi nga xam ni bokkoon na ca liggéey booba, bokkoon ca ña ko doon taxawal, ñu def ko muy président d'honneur daayira Fatxul Xafaar turandooy Sëriñ Tuubaa yi. Ñëpp it rafetlu ko. Yàlla dogal loola ñu wéyale ko. Boobaak léegi nag mën na wax ni ñu ngi door a am ab jataay fii ci dëkk bi di Touba, ndax Cheikh Ibrahim, daayira bii di Fatxul Xafaar turandooy sëriñ bi mu ngi sosu ci gox bu ñuy wax Caaroy sur Mer, muy Caaroy géej ca Ndakaaru. Daayira Fatxul Xafaar turandooy sëriñ bi mu ngi sosu ci année 2005 suma juumut. Boobee lan woote woon ab jataay ci sun daara joojee nga xam ne yàgg nga faa ñëw, muy daara sant daara ni sun daara ji nga xam ni fa lan daan jàng ak di jàngale. Jataay boo xam ni ñun ñoo ko woote woon jëmale ci sant sun borom. Yàlla dogal bi ñu ñëwee bay yeewiku di ñibbi, bi ñuy gungee ñi fi teewoon, ñu yegsi ci bunt bi, ñu ni nañ ñaan bala ñoo tàqalikoo. Bi ñu tàllee loxo yi di ñaan, ci lañ gis ni ñii teewe jataay bi ñëpp de sëriñ bi lañ leen tudde. Ñu ni lii de lu yéeme la. Ci saase am ku ni waa ndax ñun mas nañoo dégg daayira turandooy sëriñ bi? Ñu ni déedéet. Ñu ni nañ ko taxawal. Booba lañ façon ni buñ jugee ci jataay bi dañuy taxawal daayira turandooy Sëñ Tuubaa, donte ña ko fekk woon ñëpp ñu ngi woon ci ay biir ay mbooloo mbooloo yoo xam ni nag seeni liggéey génnul woon comme liggéey bii daayira turandooy taxaw.
Ba mu fa jógee, ku mel ni man ak Cheikh Ahmadou Bamba Fall, nga xam ko, ñoo demoon ba ci Cheikh Saalihu, nafaana Allahu bi barakaati, fekkoon ko fii ci këram gi ci Touba, uuf jumaa ji, leeral ko liggéey bi. Waaye ñu ngi ko ko leerale ci ab lettre boo xam ne dañ ko ko bindoon. Cheikh Ahmadou Bamba moo doon bind lettre bi. Ñu toog nii ci ab jataay di xalaat liñ koy wax. Bokk na ca nësër yéen ko waxoon ni am nañ yéene dajale mboolem turandooy sëriñ bi ci biir réew mi ak bitim réew, ànd ak ñoom liggéeyal Sëriñ Touba ci xam-xam ak diine. Ndax booba loolu moo ne woon sunu yëngu ca mbooloo yan nekkoon, te mooy jàng ak jàngale, njàngaleem diine. Biñ ko waxee sëriñ bi, ci jamonoy tisbaar lañ ko jébbal lettre bi, fekk ñuy waaj a sone ci jumaa ji, maanaam ñu sone, xam nga sonnerie bi mooy jiitu nodd gi. Biñ sonee, ñu delloo fenêtre yi, boobu mu ngi ci mbaaram mii. Biñ delloo fenêtre yi, ñu toog ab diir, amul kenn ku dikk ci ñun. Booba sax naago nañ jàpp ni xëy na sëriñ bi daf ñoo joxul ndigal ci li ñuy sàkku, ndax jàng na ko lu yàgg, ubbi na lettre bi, jàng ko lu yàgg. Waaye ñu toog ab diir, am kenn jenn jëmm ju neewoon ak moom ci biir fenêtre bi génn ni: "Ana ñi doon sàkku aw tur?" Ñun ko: "Ñun ñu ngi nii ak ndigal." Mu jox ñu lettre bi ñu defoon, enveloppe bi ñu defoon lettre bi, mu jox delloo ñu lettre boobu, ñu bind ci Fatxul Xafaar. Booba lañ xam ne am nañ ndigal ci liñ doon sàkku. Te booba yi la ñu door a tudd, dégg tur woowu di Fatxul Xafaar. Xamuñu woon ni sëriñ bi bind na xasida goo xam ni Fatxul Xafaar la tudd. Ginnaaw gi nag lañ koy gëstu ba amoon benn mool boo xam ne mu ngi jóge woon Njaareem, ñu amoon ko lu yàgg di ko durus, muy Fatxul Xafaar fii salaati alal maahil awzaar, muy xasida goo xam ni salaatu ala nabi la. Sëriñ bi nga ko bindoon ci jamono yi mu nekkee Touba di waaj a génn ci tukkeem bi. Booba it lañ ko fàggu boole ko ci liggéey bi. Mbooloo mi it bi mu sosoo noonu ci ndigalu Seex Saalihu, ñu dellu ca Ndakaaru gon jóge woon, tàmbalee di amal ay daje. Weer wu nekk ñu amal ay daje, ndax booba fekkoon nañu ni ñi bokk ci daayira turandoo yëpp am na ay mbooloo yu nu jiite. Kon buñ bëggee sàkkalaat beneen daje ci biir, day nekk lu diis. Ñu ne woon nañ ko def daayira boo xam ne weer ba weer la ñuy daje, ndax ginnaaw ñu ngi daje ay bés bu nekk ci yeneen i tur, daayira turandoo yi nañ ko def weer ba weer wu nekk ñuy daje. Suñ dajee joxe addiyee ji muy 200 weer wu nekk, waaye jàng ab kaamil yéene ko sëriñ bi, jàng xasida ak Fatxul Xafaar googu yee ñaanal ci Seex Saalihu Mbàkke jamono yooyu mu yàgg fi ta wér. Addiye yooyu ñu daan dajale yi daan def at mu nekk, bu fekkente ni daayira yi nekk ci gox boobu ñu ngi dem di ziyaare ji Seex Saalihu nafaana la barakaat yi, ñu boole ci sunu addiye yóbbaale ko. Def nañ ko 2 at. Yaa ngi koy fàttali ko at mu mujj mi bi ma ko joxee, man dong maa demoon, suuf la ma musuwaaru suuf la ma joxe, la ma jox moom Seex Saalihu. Yàlla dogal loolu di wéy ci daje boobu nga xam ne daan nañ ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi noonu rek, ba a Cheikh Mouhamadul Amin Baara nekk kutlaayu sëriñ bi ci kaw suuf. Moom it ñu wéyal liggéey bi ci moom, wéy noonu ñu daan daje rek ci weer wu nekk ñu daje génne suñu àddiya. Teewul nag di soññante ci ak njub aku mbaax, ndax loolu moo naka jekk moo nekkoon doxinu mbooloo ya. Di ko wéyal, di ko wéyal ba a Cheikh Sidi al Muxtaar ñëw, ñu wéyale loolu it, wàcc ñu ko benn yoon. Demoon nañ ba ci biir nag ñu dolli ci ndajem turandoo yi benn bés boo xam ni dañ ko doon baaxoo def weer wu nekk wala boog at mu nekk, njëlbeenu safar, ñu di ko màggal ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Caaroy Géej. Màggalin woow dinañ woowaale ñëpp ñu xam ne am na daayira bu tudd turandooy Sëñ Tuubaa yi, ñu tudd Fatxul Xafaar. Loolu lañ ci jublu woon. Moo tax première safar dañ ko daan màggal ci kër Sëñ Tuubaa gi. Buñ séentoo weer wi ba gis ko rek, ñu jàpp guddi goo xam ni guddi waxtaan lay doon, togg ay bernde ngir yaatal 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 màggal gi, yaatalaale liggéey bi. Loola it def nañ ko ay at, ba at yin ko mujj def mooy jamono yi mbas mi duggee ci réew mi, nga xam ni daje yi ñu ngi koy wattandiko lu mel ne Ndakaaru ak li ko wër. Booba lan bàyyi woon, lañ gëjoon a def daje yooyu ñuy def ci Caaroy Géej. Ginnaaw gi nag ñu wuutale ko ziar boo xam ni turandoo yépp dañ koy bokk di ko def, muy weeru safar. Saa su teroo rek, lan waroon a dajale di ko def ca bés boobu ngir wàccaayu safar, ñu def ko ziar boo xam ne dañ koy defal ki fi nekkal sëriñ bi. Jamono yooyu mu ngi fi fekk a Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla fi yàgg te wér. Ñu dajale suñuy àddiya dem yóbbu jox ko ko. Loola daanaka masul woon a weesu liggéey bi. Liggéey booba nag nuru lu simple, nuru lu tuuti, bi nga xamante ni suñ magi taalibe yi dégg nañ ñu nii la ñuy doxee, ñu rafetlu ko lool te xam ne lii rek doy na ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax ab taalibe bu fexee ba aw ñaqam di dem ci sëriñam, muy jàng alxuraan di ko yéene sëriñam, nekk ci li ko sëriñam digal te muy ak jub, mel na ni mu ngi liggéeyal sëriñ bi. Loola lan doyloo nekk ci ba nii nga xamante ne ni Yàlla dogal na mbooloo moomu di Safinatul Amaan fii xidmatil Quraan, nga xam ne sosu woon na bu yàgg, ñëw nañ ñu ànd liggéey bi, ñu fas yéene yeesal lool, gën koo yaatal nag. Gën koo yaatal gi mooy na mu too nekkoo woon kuréel gu yem rek ca biir Caaroy Géej ak li ko wër, nga xam ne ñu néew ko yëgoon. Léegi jamono yi nga xam ne réseaux sociaux yi ubbiku na, dañ ko gën a yaatal, ndax xam na groupe WhatsApp boo xam ne créé nañ ko te léegi àgg nañ ci muy waaj a fees, muy groupe bu njëkk bi.
Am nañ it benn groupe Telegram boo xam ni it créé nañ ko. Waaye lii sunu jubluwaay mooy dajale lu toll ci millions yi turandoo bu ma nee nekk. Ñooña at mu nekk, kenn ku nekk ci ñoom bu joxee 200 weer wu nekk, at mi di 2400, muy 12 000 francs. Loolu bu ko millions yi turandoo joxee muy 12 milliards. Loola ñu di ko jébbal ki fi nekkal sëriñ bi. Nga xam ne loola dong mooy liggéeyu bi nga xam ni fii mu toll daayira Fathul Xafaar am na ko ci jubluwaay. Loola nag bi mu amee, sunu magi taalibe yi boobaak léegi ñuy dégganteeg ñoom, ñenn ci ñoom, tey ñu amal jataay bu njëkk. Moo taxoon ñu ni nan ko jàllale, mbokki taalibe yépp xame ko noonu, xam ni daayira turandoo Sëñ Tuubaa yi ñu tudd Fathul Xafaar te mu sosu woon ci ndigalul sëriñ Seex Saalihu Mbàkke, nekkoon leeru sëriñ bi nga xam ne moom lañ mujj a gis. Loola mu ngi wéy di dox, te doxin wii lay dox ba xam ni képp koo xam ne tudde nañ la sëriñ bi, ñu ngi lay woo ci liggéey bii. Nga xam ni du liggéey boo xam ne dana laaj coono bu bëri, dana laaj it maanaam jot gu bëri, ndax duñ dajale addiya di ko xottee ay yére, duñ dajale addiya di ko toggee ay ñam, déedéet. Waaye dajale addiya ba mu doon ab lim, dañu jébbal ko ki fi nekkal sëriñ bi. Loolu dong mooy liggéey bi, te loolu yaakaar naa ni lu jàppandi la. Bi nu amalee jataay bi nag, mbokki taalibe yi nga xam ni wuy si nan ñoom ngeen gis ñu teew nii. Xam naa dinañ jox sunu baay Xaadim Ñang Afiya ak sunu baay Xaadim Ñang mu sëñ Mahmoud, dinañ ko jox kàddu, ndax ñoom ñaar danoo bokkoon ca ña nga xam ni ñoo nekkoon ca liggéey bu njëkk ba. Kon dana yell ñu yëkkati kàddu, mosal ñu as lëf ca liggéey booba, waaye it dolli ñu ci lii ñu jëm, doxin wi nga xam ni ñoom ñu ngi koy sàkku ci mbooloom Fathul Xafaar, ñu gën cee dëgëral seen tànk, bañ koo génn ba faaw rek. Ndax ki ñuy liggéeyal muy sunu turandoo, gis nañ ni ku fiir la ci lépp loo xam ne am na rax rek, ca saasa da cay génn. Te loolu xam naa ni sunu baay Xaadim Ñang dina ci gën a indi ay leeral ak i soññe ban gën koo jàpp xel bu baax a baax, Cheikh Ibrahim.
Alhamdulilah, tubarkalla tubarkalla. Xam naa kon sëñ Xaadim, kàddu yi moom defe naa ni képp koo xam ne yaa ngi teewlu te bëgg xam lan mooy illay jotaay bi tey, jotaay bu tedd bi ak weer wu tedd bi mu nekk, boole ñaari circonstance, muy zarfu zaman ak zarfu makan. Loolu ñu ngi ciy sant, ndax ci kër Sëñ Tuubaa lañ ko wootee, turandoo yi woote fi ci seen kër turandoo ñoom, kon sañ nañ ko woote ko nag ci weer wu sell wu tedd woo xam ne jotaay boo ci def rek aw yiwam kenn mënu koo xam xaymaam nu mu toll. Kon dañuy gàttal, bu ko defee jox sunu kilifa, sunu sëriñ, sëñ Xaadim Ñang Afiya, mu tàbbi moom it ci waxtaan wi. Bu ko defee bu noppee rek, kuy jël kaddu soo ko jël kaddu, du ñàkk ci mujj gi nag ñu am laaj yu ñu rotal en tant que journaliste. Bu ko defee ngeen tontu ñu ci, ndax ñi xool mën a dañu réer ci li ñuy def.